Su dee bëgg nga am xam-xam bu jéggi dayoo ci li ngay yëngu ak lu mu mënti doon, su dee bëgg nga exceller ci say études, su dee bëgg nga am benn niveau de compétence bu jéggi dayoo, am na ñett dëgg yoo xam ni kenn du la ko sañ a wax. Te pourtant dëgg yooyu mooy différencier boroom xam-xam yu kawe yi ak ñi ci des. Ñett dëgg yi nekkul ay conseils juste yu lay motiver yooyu faral di dégg, mais ay loi la yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci loxoom. Te lu gën yéeme mooy boroom xam-xam yu gën a mag ci àdduna bi moom la ñu appliqué. Seetaanal vidéo bi ba mu jeex, ndax li nga nar a dégg ci vidéo bi mën na changer sa vie ba faw, surtout loi bi mujj bi. Loi bi njëkk bi mooy yow miy wut xam-xam, del nëbb ay lor ak nakkar yi lay dal. Soo ko defee, di nga am li ngay wut te di nga raw say moroom. Wutum xam-xam ak lu mu mënti doon, nga nekk étudiant, mécanicien, entrepreneur, peu importe, nekkul lu yomb, ndax du ñàkk mu ànd ak ay doute, du ñàkk mu ànd ak wéet, du ñàkk mu ànd ak nakar. Mais da nga war a xam ni métit yooyu warul nekk looy fësal, ndax mën na nekk luy gàllankoor sa wutum xam-xam. Au contraire, loolu fexeel ba mu nekk sa meilleure source de motivation pour atteindre ses objectifs. Dale Carnegie, benn écrivain américain bu ñëpp ràññee ndax xam-xam bi mu am ci wàllum psychologie humaine, mi ngi wax ni nit lu koy attirer naturellement mooy esprit bu positif. Te ñàkk nëbb say nakar non seulement day sonal sa entourage, ndax amaana ñoo la ëpp problème fuuf, mais aussi day tax ñu am image bu négative ci yow. Bul fàtte mukk ni émotion day wàlle. Ce n'est pas pour rien saa yoo tase ak nit mu ree, yow tamit naturellement nga ànd ak moom retaan. Stephen Covey, ci livre bu tudd Les sept habitudes de ceux qui réalisent tout ce qu'ils entreprennent, mi ngi siy wax ni képp kuy wut xam-xam da nga war a agir ak responsabilité. Waroo bàyyi say émotions yu négative di la dominer ba nga koy fësal. Boroom xam-xam yu mag yépp, fépp fu ñu yegg, muñ ak patience moo leen fa yóbbu, malgré que yoon bi diisoon na trop te bëri lorange. Loi bi ci topp mooy del góorgóorlu di néewal say njàmbat ba ku la gis jàpp ni amoo benn soxla. Gis nga, booy wut xam-xam, njàmbat bu bëri jàppalewu la ci dara. Non, jàppalewu la ci dara. Au contraire, dalay suufeel. Lu la mënti dal ci sa parcours, au lieu que nga koy ñaxtu, utiliser loolu comme renfort mu lay may doole. Carol Dweck, ci livre bu tudd Mindset: The New Psychology of Success, mi ngi wax ni lépp lu la dal ci wàllum wutum xam-xam, ñaari posture rek nga mën a taxawee. Bi ci njëkk mooy nga yor benn état d'esprit bu fixe, maanaam nga def sa xel ni sa intelligence ak say capacité mënul changer, ba tax bépp problème boo am doo ko mën a dékku, ndax da ngay jàpp ni moo sut sa tolluwaay, mu waral ngay ñaxtu rek. État d'esprit bi moo tax jeunes yu bari mënuñu avancer comme ni mu waree, ndax depuis bu ñuy nekk xale, commencé ko ci seen parents yi, délimiter nañ leen seen intelligence ak seen capacité fu mu yam. Bi ci topp mooy nga yor état d'esprit de croissance, maanaam nga gëm ni lépp lu la dal nekkul lu lay lor, mais ngëneel buy tax nga gën a améliorer wu la. Exemple bu ndaw: benn élève bu am premier devoir mathématique 2, bu defee ci boppam ni ayul mat, di ñaxtu rek, xamal ni kooku du évoluer ci mathématique, parce que état d'esprit bu fixe la yore. Mais ki nga xam ni dafa am deux mathématique ba pare def ci xelam ni am na capacité wu surmonter loolu, dem exercer wu ji, bu beneen yoonee ay notam dina améliorer wu bu baax, ndax état d'esprit de croissance la yor. Marc Aurèle, benn philosophe romain bu ñëpp ràññee aussi, ci livre bu tudd Penser pour moi-même, mi ngi souligner lu ñuy woowee la dichotomie du contrôle, maanaam nit ki dafa war a différencier lu mu mën a contrôler ak lu mu mënul contrôler pour bañ di njàmbat lu bëri. Exemple bu simple bu ma la mën a jox mooy tey jii boo nekkoon sportif, nga dem jouer match, ñu gagné la, boo doon xataraayu fii ba suba taxul nga am victoire. Donc loolu mënoo ko contrôler, liy am am na ba pare. Jéemal améliorer wu ba match bi ci topp nga gagné. Loi bi ci topp mooy del maytu jigéen ñi te di leen daw, ndax doo fa jëlee mukk lu la neex te dalay moyloo Yàlla, di la réeral. Lenn moom leer na ba pare: jeune bu dul moytu jigéen ñi du jug ci di mooy Yàlla. Loolu defe naa ni du débat sax. Mais bu dul dara, ndaw bu toll ci wut xam-xam dafa war a moytu distraction yu bari, ndax àndul ak concentration. Est-ce que xam nga ni jëflanteeg ak jigéen ñi te amoo ci benn intention bu leew, bu weesoo temps bi ngay perdre, énergie bu ama ama am doole ngay gaspiller? Cal Newport, ci livre bu tudd Deep Work, maanaam ñàng bu xóot, mi ngi wax ni sa am xam-xam mi ngi reposé wu ci concentration bu xóot bi ngay am ci li ngay def ak ni ngay gérer say distraction. Te énergie ak concentration ñoo ànd. Sa xel boo ko defee trop ci ay jigéen, dina jafe lool nga concentré wu ci wutum xam-xam. Boo nekkee ndaw, faaw nga ñeme sacrifier yenn plaisir yi pour sa propre avenir. Ñett loi yaa ngi noonu pour képp kuy wut xam-xam. Ban loi moo la ci gën a marqué? Wax ma ko ci commentaire yi.